Fay lu la neex, yónnee ku la neex, moo leen di may seen revue de presse.
Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca fii ñuy xaar di atem dox digg nag Adji Sarr. Bés bi la journée tey la tey ci njiital Pastef Ousmane Sonko, ginnaaw procès appelam ak Mame Mbaye Niang. Yëglekaay groupe média bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, njiital Pastef daal nee na du teg tànkam mukk ci tribunal bu Ndakaaru, ndax campagne de désobéissance bi daal moo door. Lii bés bi la journée moo tax alkaati yi ak renseignements généraux yi waxtu yi foo sànni mbàtt mu takk, ndaxte ñoom ñëpp en alerte la ñu nekk. Te nag boo sàgganee am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen teg loxo ne leen ñuus ci kaso bi. Mu ngi ñaaw de. L'Observateur ne Ousmane Sonko kay nee na baatam ci kaw ne muy wax dafa leer nañ laa lay wax nii, ndaxte nee na du wuy jumuk justice boo xam ne te newul njaaxaan ba noppi ne mësul sàcc, mësul violé, mësul diffamé kenn laa lay wax nii. Sud Quotidien en tout cas lu mën tam daal tey ji daal du sedd déedéet, waaye li am ba de ci seetlukat yëpp ak farando Ousmane Sonko yi nee nañu daal seen waa ji ci gàllankoor ko ngir mu bañ a bokk ci élection présidentielle yi daal la ñu dëgmal, ndaxte gars yi ñoom ñëpp daal seen xel dalul niki tey ji ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ndaxte boo sàgganee na ci ñàkk akam ak yelleefam daal la jëm ba nga xam ne lépp lu élection ci réew mi daal du ci bokk. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, li tere bokk Khalifa Sall, Karim Wade ci élection yi ñu dëgmal, boo sàgganee du fi bàyyi Ousmane Sonko jël Pastef. Le Quotidien ne moom mi jël Pastef kay waxtu wi boycott dëgg la woote, ndaxte nee na du teg tànk mukk ci tribunal bi. Les Échos, Ousmane Sonko kay boycott la woote ba noppi di menacer juge yi ak avertir njiitu réew mi Macky Sall. Source ne en tout cas moom Ousmane Sonko moom takkandeeram sax kenn du ko gis tey ci tribunal bu Ndakaaru, ndax réunion conseil municipal la woote tey daal ci Ziguinchor. Yëgle kaay bi ne moom Ousmane Sonko ay avocat am nag nee nañ jotuñu benn convocation laa lay wax ni buy firndeel wootem ci kanam autorité kaay ci Sénégal. Vox Populi ne moom njiital Pastef kay Ousmane Sonko ma ngay menacé ñetti juge yi, procureur ak procureur général, ba noppi nag di waskanu Sénégal ngir ñoom ñëpp taxaw daal ginnaaw coono gi nga xam ne mu ngi koy daj bés bu nekk, ndaxte moom njiital Pastef nee na tongal dëgg lay dund waxtu wi ak injustice boo xam ne kenn mën la ko nettali. Moom njiital Pastef waaye Abass Fall beeg Bassirou Diomaye Faye bi daal yamu ca, ndaxte ma ngay sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ngir mu xoolaat taxawaay bu baax a baax te bañ a sóob daal réew mi ci musiba goo xam ne deret gu bëri dina fi tuuru. Ousmane Sonko ne sama baat ci kaw, ndaxte man mi duma Khalifa Sall, duma Karim Wade, dana leer ci bopp askanu Sénégal gépp laa lay wax ne ndax di lu ma négocié wu ma te dootuma teg sama tànk mu ci tribunal bi. Mu ngi ñaaw de, ndaxte Ousmane Sonko nee na justice nag amatul ci Sénégal. Li am ci justice bu Sénégal du leen dul banditisme dëgg laa lay wax. Laas ne ëllëg Ousmane Sonko ci wàllu politique du Sénégal ma nga ci loxoy cour d'appel waxtu wi, ginnaaw procès en appel bi dox diggam ak Mame Mbaye Niang, jëwriñ gu ñu dénk wàllu tourisme ci Sénégal. Ginnaaw Assemblée nationale, Pape Djibril Fall ma ngay teg gëtam ci palais de la République. Bés bi le jour ne moom jiital serviteur yi kay neen candidat la ci élection présidentielle 2024 yi, te ma nga xam la ci caajaay ginnaaw meeting gu rëy gu fa amal. Moom Pape Djibril Fall ci Vox Populi ne candidat la boo xam ne dafa dikk ngir sauver Sénégal, rax ci dool ne changement daal mën na nekk, servir Sénégal ak servir Sénégalais yi daal lu mën a nekk, te na ci taxawaay boobu daal la nekk. Les Échos ne keneen a ngi samp ndërëm ci élection présidentielle dëgg ma di Déthié Fall, njiital PRP, ba noppi nag fësal programme boo xam ne daal la ndamb teg ci kaw bopp réewum Sénégal. Vox Populi ne Déthié Fall kay fësal la dëgg yoon wi mu nar a fas yéene jaarale suñu réew du Sénégal, ndaxte moom Déthié Fall nee na gouvernement bu nar a samp ci Sénégal du romb 25 ministre ak juróom. Ñu ne déet na waaye mu ne poste directeur national nag léegi appel à candidature la koy def, maanaam ci kaw gàttal ñi gën a xarañ ñoo nar a jiite kon mboolemu société ci Sénégal. Samp ministère de souveraineté, dindi au conseil des collectivités territoriales, ba noppi nag jubbanti conseil économique, social et environnemental. Moom Déthié Fall yamu ca, ndaxte nee na nag léegi bés bu nekkee ci bopp réewum Sénégal, commission boo xam ne tëddee njaaxaan na ñoo nar a organiser élection yi ba nga xam ne benn coow du fi di te daan nar a doole industrie ci Sénégal ba ci secteur privé bi, ba noppi nag dindi article 80 bi nga xam ne moo daaneel ay ponkol yu bëri ci réew mi, ginnaaw bi ñu leen tuumale ay kaddu yu ñagas yoo xam ne ko jël teg ko ci kaw deru njiitu réew mi Macky Sall. Critique ne cadre unitaire de la jeunesse du département de Mbour du CUJEM taxaw na, amal nañ nag mobilisation gu rëy ci week-end wi, te seen bëgg-bëgg du leen dul tegaat Macky Sall njiitu réew mi ci bopp réewum Sénégal. Yéegle kaay bi ne Géej Diouf ak i naataangoom kay nee nañu président Macky Sall moo doon seen candidat ci élection présidentielle ñu dëgmal, te waxtu bu ko neexee nelaw ba yandoor, ginnaaw liggéey gu mu samp ci réewum Sénégal, ñoom noo ko nar a fësal fépp ci réew mi, dooree ko ci Mbour ak ci Sénégal war nga këpp laa lay wax nii. Géej Diouf ak i naataangoom nee nañu léegi nag combat bi seen combat la, ñoo nar a nag fësal réalisation président Macky Sall yi ba noppi wàcc mbedd bi taxaw bilan wu njiitu réew mi Macky Sall, ba noppi jox ko ñaareelu quinquennat ci bopp réewum Sénégal. Bés bi le jour ak le point nii Géej Diouf ak i naataangoom nee nañu seen bëgg-bëgg du leen lu dul tegaat njiitu réew mi Macky Sall ci bopp réewum Sénégal, ba noppi nag dal ci ko l'opposition bu Sénégal yi nga xam ne nee nañu ci manipulation rek lañu nekk, laataa ñuy woo responsable yëpp ngir ñu teg ci suuf seen coow li te nag doon benn ngir seen bëgg-bëgg bi daal mën a teel a antu. Bés bi le jour ne idéal pour Ndioum nag nee nañu tey leen gën a tollanti seen bëgg-bëgg ak seen jàppandal jëm ci njiitu réew mi Macky Sall. Ci njiitalu docteur Alassane Silé Ndiaye, ñoom ndaw yi Ndioum yi nee nañu 2012 ba tey ñu koy jàppale njiitu réew Macky Sall, tey élection bu am ñoom ci ndam lu rëy laa lay wax nii, waaye ba tey ji daal des nañu gis seen bopp dëgg ci nguur Macky Sall bi, ndaxte ñoom ndaw yi nee nañu amuñu xëy, amuñu financement te jotewuñ ci bourse familiale yi. Looloo tax ñuy sàkku audience dëgg ci njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne en tout cas ñoom idéal pour Ndioum nee nañu ñoo ngay naqaru dëgg gestion partisane ak clanique bi nga xam ne moo am ci Ndioum, te nag loolee moo waral frustration bi nga xam ne moom waxtu yi ca Ndioum. L'évidence ne Ousmane Noël Dieng door na campagne Kaolack sama yitte, ndax moom gaynde jën Farba Sarr bi bëgg-bëggam dëgg mooy fësal réalisation njiitu réew mi Macky Sall. Rax ci dolli ne ci diiru 15 nag bëgg-bëggam dëgg mooy dox diisoog askan wi, waxtaan ak ñoom seen jafe-jafe ba noppi fexe ci indi saafara dëgg la lay wax nii. Bu ci noppee nag, moom njiital MJK nee na méga meeting gu rëy la bëgg amal ca Kaolack, tuddee ko meeting de la réconciliation, ngir fexe dajale ak boole responsable yëpp yu majorité présidentielle bi ngir jox ñaareelu quinquennat Macky Sall njiitu réew mi. Le Regard moom jox kàddu gi Mamadou Gaynde Badiane, nekk coordonnateur grand parti bu Pikine, muy xëri yebbi dëggam ginnaaw Ousmane Sonko lu muy daj ci réew mi. Mamadou Gaynde Badiane nag nee na mbir mi nag acharnement dëgg leen dural ba tax muy sàkku daal mu dakk. Lu jëm ci dialogue bi, nee na grand parti du ci bokk, ndaxte nee na dialogue bi jubluwaay bi du leen durul valider troisième candidature bu njiitu réew mi Macky Sall. Moom Mamadou Gaynde Badiane yamu ca, ndaxte nee na juróomeelu président bu Sénégal daal du kenn ku dul Malick Gakou mi njiital grand parti. Ba noppi nag ne seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy soppi réew mi teg ko ci yoonu siraatal mustaqim, ba noppi jàmm ak jàmm ak jàmmoo gi daal sax fi dàq. Penda Mbow démb moo nekkoon ganu Aïssata Ndiaye Fall ci jour du dimanche ci rajo ak ci ITV. Moom Penda Mbow ay kàddoom ci bés bi la journée njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi nag ci kanamu histoire bu Sénégal la nekk, mooy seet nag léegi la la ci bind, ndax day bind way bu rafet ba faw wala boog rek wul lëndëm kuus la ciy def. Le Soleil, Direct News, bés bi le jour, Vox Populi ak L'As ni premier ministre bu Sénégal Amadou Ba nag ma ngay def bilan dëgg bu programme xëyu ndaw yi, ba noppi nag di fësal contrainte yi ak jafe-jafe yi nga xamante ne daal amee nañ ko ci. Le Soleil ne en tout cas 66 000 ndaw ak 243 ñoo am xëy ci réew mi. Amadou Ba premier ministre ci L'As ni na leer ci boobu askanu Sénégal gépp, rawatina ndaw ñi, ndax njiitu réew mi Macky Sall noppeegul mukk ak ñoom. Laataa mu ñu xamal ne programme xëyu ndaw ñi am nañ ci satisfaction dëgg, ndax 102% daal la ci amee. Enquête ne Barthélémy Dias daal ma ngay doxal waxtu woowu nga xam ne ma nga nekk ci bopp mairie bu Ndakaaru, daale ko ci Taxawu Ndakaaru ba ci Yewwi, jaare ko ci Pastef. Moom Barthélémy Dias ibn Jean Paul Dias daal ma ngay wane boppam. Enquête ne bu dee njiitu réew mi Macky Sall ma nga naan Barthélémy Dias ma ngay doxal, moom way juróom bu góor Barthélémy Dias di Jean Paul Dias nee na ñun waa Ndakaaru beneen daanaan la ñoom te du kenn ku dul Barthélémy Dias. Moom borom Barthélémy yaa ngi doxal di Macky Sall njiitu réew mi ci Walfadjri. Yëgle kaay bi ne en tout cas dañ ko doon yuuxoo ay yuuxu yu métti laa lay wax ni ci Londres. Libération ne oustaz Assane Seck nag ma nga ca garde à vue ginnaaw vidéo boo xam ne def na ko ci Sébikotane lañ ko jàppee, ndaxte oustaz bi di Sen TV dafa ne Ousmane Sonko ne daa war a bokk ci élection yi ñu dëgmal, bu ko defee ne day jël ndam li. Te bu dee nag moom Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, na leer ci boobu askanu Sénégal gépp, ndax réew mi ci tàkk la jëm. Wàll li tamit mbaa jàmm la ñu bàkku jëm ci lamb ji ak sunu lamb. Yëgle kaay bi ne mbooloo mu acteurs yi ci lamb ji ñoom ñëpp tey jëlee leen dalal ca palais de la République ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall. L'Observateur gune yi doon def seen yëfu saay-saay ci Ndar géej ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon waxtu yi, mais da ngay seet loolu rek.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garante, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.